Boo demee ba ci biir manipulation la.
Soda Marème ngay bëgg a wax.
Non, dama junj nii rek. Yooyu boo ko jëlee yëpp dajal, waa xaaral ma, xaaral ma.
Ah waaw, moom la ñuy wax jamono ji ah.
Yooyu boo ko dajalee yëpp teg. Askan bi moom boo waxut ak moom du xam. Day xëy bis mel ne ñii kon li ñu doon wax du dëgg, ñii kon mënuñu. Yooyu nga boole ko amertume boobu, front social bi ak manipulation bi am ci intersyndical yi, yow da nga ko àttan. Dossier judiciaire yi, bandi yi yore milliard, 10 milliard, mën joxe 1 milliard ngir mucc, mën fay ay nit ñu déstabiliser réew mi, mën yëngal. Yow nga ne da ngay toog nii rek.
Ah mais nga gis gouvernement bi monté au front, indi communication barki Dembo Ndiaye, nga dégg ministre de la justice, ministre de la justice barki Dembo Ndiaye bi muy wax ni les responsables seront situés, ba annoncé sax dina am ay ministre ak directeurs généraux yoo xam daañu leen topp.
Monte fan la monte? Fan la monte? Bon, xam nga le ministre, xam nga le ministre buy wax toujours day wax comme nit koo xam ne dafa xam yoon, nekk ci yoon, di préserver toujours présomption d'innocence.
Waaw, ba fii yooyu yëpp mënul sax nga jàpp ni ñu ngi ci liggéey. Oui.
Loolu un politique mooy wax, xaw a napp gaa yi ñu ragal. Saa yi man li ma la wax
Yow de kon neel Ousmane Sonko na génnaat kon bokk, ndax def boobu ba léegi mu ngi ne teg
déedéet, Sonko soxla, Sonko soxlool muy génn, ñeneen mën nañ ko def. Réew mi du Sonko war a wax lépp, réew mi du toujours carotte war di génn. Bi may alerter naan l'opposition reprend du poil de la bête, ëpp na 4 wala 5 mois boobu léegi laa gis ni ñi ngi raamaat di ñëw, dañ commencé ñeme. Bi Jomaay di door a jël, gars yi bari dañ dawoon génn dëkk bi, ñi naan damay dem jàngale jeeg, ñi dugg ci mutisme, mais tey ñëpp génnaat nañ. Te gis nga buñ la acculé ndoo ak front social bi doo ci génn de, parce que yow su bouclier mooy population bi. Te askan bi, Olof Njaay day naan balaa nga naan naam ne fa.
ne fa ah.
Biir bu saako bu vide, xott bu deful dara mënut a taxaw. Nit ñi mënuñu sonn wax ak ñoom, mënoo leen licencier, expliquer woo leen les raisons, mënoo tële ci créer emploi, waxoo ak ñoom bu baax, na leen toog leen nekk bu xaaral ma yow, xaaral ma yow, xaaral ma yow, na leen toog leen nekk bouclier face à ces bandits.
Mais Cheikh Ousmane xanaa oui.
Xam nga li nar a dal nguur gi mooy bandi yi dañuy mujj leen a jaxaseeg l'opinion. Mooy bandi yi piller réew mi ñoo ne opinion bi ñii mënuñu, moo tax réew mi metti. Alors qu'en réalité bandi yi piller réew mi ñoo tax réew mi metti. Léegi nag ñoom ëllëg ko ñu communiquer bu baax ba askan bi ci ñëpp mu leer ne bandi yi taxaw piller suñu ressources yi, sàcc alalu réew mi, randal kees yi, leb bor yi, détourné, jaay immeuble yi, ñoo tax réew mi metti, ba askan bi xam ko ba taxaw faire face, nga songu leen daan. Da ngay xaar ba ñoom ñu jaxase la ak l'opinion.
Ah Cheikh Ousmane, xanaa kon da ngaa déggul ñoom li ñuy wax.
Des na de.
Ah yaa dégg fii boo waxee communication gouvernementale, Moustapha Ndieck Sarré ko yor. Dégg nga ko du benn du ñaar, barki Demba Ndiaye maa ngi la koy junj bi ñuy génnee di gën a expliquer sax.
Sarré ne gère pas bien.
Biñ ci génnee gis nga même parti bi, parti Pastef génnaat ci week-end bi également.
Sarré ne gère ne gère pas Sarré ne gère pas bien la communication du gouvernement.
Ba ci tey gis nga groupe parlementaire Pastef aussi ñëwaat ci.
Sarré,
Finalement lan ngay wax?
Moustapha Ndiack Sarré, nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku bëri valeur la, nit ku am engagement la, nit ku gëm projet bi, nit ku bëgg Sénégal la, mais elle gère pas bien la communication du gouvernement.
Oui.
Lii mooy réalité bi, constat la, ñëpp def nañ ko. Boo defoon micro trottoir ñëpp wax la ko. Ñu bëri dañ foogoon remaniement bi dañuy changer porte-parole du gouvernement. Amul, ça tarde. Le gouvernement ne communique pas bien. Sam waa ji am na ñuy def liggéey bu remarquable te waxuñ ko, ça passe inaperçu. Am na directeur yuy def travail bu am solo, am na ministre yuy def travail bu am solo, am na délégué général yuy def travail yu am solo. Personne n'en parle. Le gouvernement n'a pas de communication. Li Diomaye def nii, exercice bi mu def nii, ñaata temps la tukki defu ko? Dañoo fëgg ci table, waxu na Diomaye, à part les images amuñu contenu ci tukkee mi.
Waay,
Ci la commencé bu ñëwee wax Ablaye daan na ko def, ci laa ne Ablaye daan na ko def. Heureusement ba déglu nañ ñu. Le gouvernement ne communique pas bien. Am na directeur yoo xam ne ñi ngi toj seen agence yeeg seen direction yi, ñi ngi liggéey, ñi ngi produire ay résultats, on n'en parle même pas.
mais yow xam nga raison yi tax licenciement yi ak wàññi, moo xam ci CDC moo xam ca port,
Waaw, waaw, waaye man yoruma seen communication.
mais loo mën a comprendre
Xam naa ko, xam naa raison yi, te c'est normal.
et
Mais waaw, c'est tout à fait normal, mais je gère pas leur communication.
mooy lan?
Mooy li ma la,
Parce que gérer seen communication rek du mënoo ko constater, relever ko.
je vais pas en parler. Yow mënoo poser acte yu mel noonu, day impacter ci ay nit.
Sénégalais ni mu gëmee salaire, ni mu gëmee xëy, nga xëy bis na yem ma yamaaral def li ngay def, toog sa bureau, après di xaar man mi communiqué, man mi gère communication gouvernement bi wala benn dimbali jox ñëw wax a lox. Un gouvernement ne fonctionne pas comme ça. Léegi man bu ma fi newuloon wala dimbali jox wala paate jox, donc communication bi du am autour ci action yooyu ñu posé. Lii moo daaneeloon Macky Sall.
Da ngaa bëgg wax ni Pape Malick Ndour li muy wax mu ngi def impact.
Bu baax, dafa occuper terrain bi. Il y a 2 semaines laa leen waxoon na leen yéen a ngi saan Pape Malick Ndour di xiiral loo xam ne bu jàppee di ngeen am problème, te mi ngi commencé jàpp, mayonnaise bee ngi jàpp. Moo il occupe le terrain en politique. Nu mu tudd politique gu moom, politique kenn du déserter le terrain, da nga koy occuper, fees ko dell. Xam nga ñaata économiste nekk biir Pastef yu mën a tontu Pape Malick Ndour? Mais du jeex, mais ils sont abonnés absents. Lim def mi ngi bëgg a jàpp. Bu jàppee, ils auront de communication nag. Bi gën a bon mooy dabe, da ngay daw di dàq ji, doo dab dara. Communication waaw, yow ñii dañ caaxaan. Ay xoolal, ay économistes yu dul jeex a nekk biir Pastef yu ko mun a tontu, yu mënoon relever le débat, mais defuñ ko. Dafa mel ni rek Sonko bi muy posé débat ci fiscalité yi. Macky Sall naan waa APR yi di wër naan terroriste la ak rebelle la, alors que boobu ñoom Mame Boye Diao mënoon nañ génn relever le débat, ak Amadou Hott mi bëgg ñu fal ko, mënoon nañ génn tontu Sonko ci débat économique ak maanaam ci wàllum fiscalité ak yooyu, mais defuñ ko. Qu'est-ce qu'ils ont préféré? Diaboliser Sonko. Résultat, Sonko gagne la bataille de l'opinion. Si Pastef déserte les plateaux, si le gouvernement sax laay wax, mënuñu défendre seeni action, actes yi ñuy posé, mais kenn du lañ ko défendre.
Mais gis nga ay tontu yoo xam te jëm na jëm ci Pape Malick Ndour.
Des na, dañuy dabe li muy xiiral laa la wax. Bu jàppee, ils auront beaucoup de mal. Yow, rapport bu mel nii mi ngi génn, luy impact bi tey ci l'opinion?
Que lu garaaw a garaaw la.
Waaye lii scandale la, lii àdduna bu tukki la. Heure bii moo waroon occuper lépp, ñi ko def daw déserté plateau yi, mais nga saan leen ak plateau yi ñuy wër di wax di la ñaawal. Li ma gis daal man, sëriñ bi, dalul sama xel ak yi lu yéene bi bëri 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 doo defar dëkk bi. Li ma gis nii, lu yéene bëri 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 doo defar dëkk bi. Te moytul ma ñetti mbër yi.
Ñaana?
Front social, front intérieur ak opposition bi ak le système ci ay tentaculam. Mbër bu ñu songu daan la.
Boo ko booleeg président ak la mu wax ci réew meeg, comme ni nga ko waxee, yéen ji ñu am, waaye la ko war a defar ci ñu ko yaakaare woon new fi, mais du tee na ngeen am confiance ci ñun te xam ni dinañ liggéey lu ci indi saafara ci suñu ingéniosité biñ ci am. Ñuy agité nag mbiru wàññi salaire yi ci ministres yi ak ci directeurs généraux yi. Am na ci directeurs généraux yoo xam te ni moom war nañ ko mën a laal, ci solution yi la bokk. Abdoul Mbaye ku mel ni moom nee na waxoon na bu yàgg.